Waaw, merci beaucoup Pape Maguette. Donc di rafetlu waxtaan wi ak pertinence bi ci am yëpp. Di wax ni dans un premier temps, li ñu wax yëpp vraiment noonu la demee. Xam nga, France dafa nekk réew mu am solo lool ci histoire politique gu Sénégal ak ci yenn zone yi nga xam ni que dañu nekk Afrique, zone francophone bi, parce que dafa ñuy inspirer politiquement ci lu bare. Boo ko jàngatee, mën nañ ko jàngat ci suñu système démocratique bi nga xam ni que yenn notions yi sax ñun comprendre duñu ko, mooy war ak léeg-léeg ñuy am jafe-jafe ci wàllum politique. Mën nañ ko jàng itam, jàngat ci itam ci suñu constitution bi nga xamee ni que ñoom ñoo ñu ko jox jëpp depuis les territoires d'outre-mer, les DOM-TOM. Loolu dinañ ci ñëw. Waaye itam mën nañ ko jàngati itam ci ni nga xamee ni que noonu la suñu école yi bindoo, muy école française yi nga xam ni da ngay jàng ba jeexal, jàng ay at yu bari, génn doo mun dara. Donc yooyu nag ñu nekk ñetti buum, ñetti corde yoo xamee ni que dañu cee tënk, dañu cee yeewu. Benn bi ñu yeew ko suñuy bët ba mënuñu gis dara, mënuñu ràññee dara. Benn bi ñu jëng ko ci suñuy loxo ba ñu ne dañoo pauvre, jéemuñu dara. Beneen bi ñu jëng ko suñuy tànk ba mënuñu dox dara ba am consensus. Donc loolu nag dafa may permettre ma def benn analyse chronologique par rapport ak li ma doon wax léegi. Te am na professeur, am na lu mu ci bu junj léegi, jëlee na ko ci 1945. Man nag damay dem 1944. Xam nga, 1944 dafa tombeek benn at moo des Seconde Guerre mondiale bi jeex. Te ku ne xam na ni réewu tubaab bi, guerre bi daf leen laalool, c'était des pays complètement dégradés, ruinés, amatuñu woon pratiquement dara. Mais il a fallu que ñoom ñu teg ay jalons pour mën a dugg Afrique, jël seen yenn ressources yi pour mën a dellu tabax seen ay réew. Mais loolu, il faut ñu teg ay jalons. Et je pense que jalon bi si njëkk bi njëkk a teg, c'est la conférence de Brazzaville en 1944. Donc woo ñu ci benn conférence boo xamee ni que dañ ñu doon nax rek, jox ñu ay droit, ñun ñuy tëb di bonde di tàccu, alors que ñoom ay jalons lañ doon teg. Parce que li ñuy def itam en Afrique, il faut ñu légitimité ko ba nga xamee ni que ñoom dafay jaadu si ñoom niñ façon bi ñu koy defee. Donc bi ñu jógee ci conférence de Brazzaville bi, ci la ñëw ci Union française bu 1948, defaat la même chose, joxaat ñu yenn droit, récupérer waat yenn yi. Après Union française bi, lu ñu indi? La loi cadre de Gaston Defferre en 1956. Donc loi boobu nga xam ne tey balkanisation bi am Afrique yëpp, loi boobu moom moo ko waral. Parce que bari na ay borom xam-xam yu nekkoon Afrique ci jamono yooyu. Loi boobu moom moo leen diviser, parce que ñii dañ ci ànd, ñii ànduñu ci. Lu mel ni ñoom Senghor ak ñoom Houphouët-Boigny. Donc bi ñu jógee ci loolu, seen dernière étape, c'était la communauté franco-africaine bi fi De Gaulle woowoon, woote woon, proposé ko les territoires d'outre-mer nga xam ñu ngi tolloon, su ma juumul, ci nombre de 18. Kenn ki génn muy la Guinée de Sékou Touré, mu des 17 territoires d'outre-mer, si je ne me trompe pas. Donc ak la ca am yëpp ak référendum bu 1958 bi nga xamee ni que la xew yëpp, pratiquement li xew tey nii yëpp, ca foofa la xewee, ci communauté franco-africaine bi. Parce que communauté bi dafa nekkoon benn union boo xamee ni que dafa libroon ci territoire d'outre-mer yi, parce que ku ci nekk ci ñoom da nga amoon sañ-sañu bokk, amoon itam sañ-sañu bu la neexee, heure bu la neexee nga génn laaj sa indépendance, ñu jox la ko. Loolu, je pense que si jamono yooyu, article 86 alinéa 2 moo tënkoon lu ni mel. Mais qu'est-ce qui s'est passé après? En décembre 1959, Mali et Madagascar ñoom ñu demandé seen indépendance pour génn. De Gaulle mu fekk ko Saint-Louis du Sénégal, ci discours bu mu doon prononcé si la leen nangulee seen indépendance. Donc de santaane waat aussi ni article 86 alinéa 2 bi nañ ko modifié waat. Bi ñu ko modifié, lu ñu ci def, dañu ni territoire d'outre-mer yi, ku mu neex par voie d'accord mun nga devenir indépendant, mais teewul da ngay des ci appartenance su France. Ba tey France moom moo lay moom, ci mouvance France moom ngay des, France moom moo lay moom ba tey. Et je pense que ñun ci dynamique boobu la ñu jëlee suñu indépendance. Xam nga loolu lu muy tekki, Pa Maguette? Mu ngi mel ne yow nga nekk sa kër ak sa wajur wu góor, ngeen di dund ba nga xëy, Yàlla defal la teraanga, nga ñëw tàggu sa waajur ne ko damay génn, am naa lu mu jëndee kër, damay génn. Sa waajur woo la ba nga ñëw, ne la ñaanal naa la, mun nga dem, waaye nag bul fàtte ni maay sa baay, maa la jur, maay sa kilifa. France loolu la def ak réew Afrique yu bare. Xam nga suñu président yi ngeen di wax, du ñu ay président en réalité, nañ waxante dëgg. Man li may wax ci ay këyit laa koy wax. Ñoom, ce sont des conseils exécutifs, parce que communauté boobu amul rupture ba tey, amul fenn fu mu amee rupture. Léegi nañu def jàngat ci suñu président de la République yi. Lu tax kuñ ci fal altine, talaata nga toog daw topp tubaab bi? Ya anguille sous roche. Am na lu ñu gis te waxuñu ko nit ñi. Te pourtant bi ñuy laaj réew mi, c'était des gens dynamiques yoo xamee ni que vraiment Jàppoon naa ni li taxoon ñuy laaj loolu, amoon nañu yéene bu ñuy toog def lu ni mel. Donc nag ñun dañoo nekk ci benn communauté, benn union boo xamee ni que communauté contractuelle la. Dafa mel ni tey ñun suñu relation ak tubaab yi dafa nekk sous forme de contrat boo xamee ni que dañ ko war a renégocier waat avec de très bons négociateurs. Xam nga li.